أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal gi yépp, bokki alaalamul islaami, noo ngi nuyu ñëpp di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di leen ziyaare fi ngeen nekk jàkkaarloog nun, di leen baalu àq kenn par kenn, di tudd ci sama làmmiñ, di fas sama xol, ñaan Yàlla suñu Borom jéggal nu suñu digg ak moom, kenn ku nekk dox sa digg ak sa borom. Nag noo ngi baalu àq ñépp, di sant Yàlla bu baax a baax ci xéwal yi gën di dolliku rek, di gën di feeñ rek, waaye di ko gën a sant nag ci boole gi mu nu booleeg Serigne Touba, te xéwal di ci gën di feeñaatati, xéwal di gën a feeñaat ci loolu, te di ngeen ci xam léegi dara ci boole gi mu nu booleeg Serigne Touba. Di ñaan Yàlla ci mbaaxam ak màggam ak sañ-sañam ak kennam gi mu doon kenn, sañam gi mu sañ lépp, di def lu ko neex. Nun jëndunu, lebunu, dañuy ñaan. Li ñuy ñaan mooy Yàlla na bokk ci li koy neex, yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, taw féexal ko, yàggal fi suñu kanam, taw féexal ko, may ko wér, musal ko ci lépp, aar ko ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba ci toolub lislaam bii ñu dénk Serigne Touba, mu liggéey ko, nu ànd kook moom te daje jeeg ngërëmul sëriñ bi. Ndax bis bu ñu xamee ni am nañ ngërëmul sëriñ bi rek, mën na noo wat ni yonent bi gërëm nañu, Yàlla gërëm nañu. Képp ko am ngërëmul Sëriñ Touba rek, mën ngaa wat ci Alxuraan ni yonent bi gërëm na la, Yàlla gërëm na la. Kon Yàlla nañ dajeeg moom ngërëmam ci lépp. Tey nag ci seen waxtaan wi nuy faral di jàkkaarloog yéen, muy jataayu Murid Saadix. Jataayu Murid Saadix mooy émission bi wala mooy jataay bii nuy jàkkaarloog yéen, muy amee fii ci Touba Al Mahrousa, ci Saxum Touba. Am sàq nag njariñ rek kay war a nekk ci biir. Ku xam lan mooy am sàq, grenier, di tibb rek lu ne nag kay nekk ci biir, njariñ, xeetu njariñ bu ne. Ginnaaw nag mënunoo matal lépp ci suñu yéene, nu am luñ ci wax mooy ginnaaw daje bii nuy daje ak yéen, man sama jëmm di ko wax, di ko laaye biir sama bopp, di leen ko laaye biir ci ay wax lu baax ak jéem cee tegtale, jéem cee tegu. Loolu moo tax sàq mi muy Saxum Touba di seetu murid yi. Ab seetu nag, ku ci seetu war nga cee gis sa bopp. Seetu moom li muy jariñ mooy bëgg gis sa bopp rek, bëgg gis sa bopp. Saxum Touba nag mooy seetu murid yi. Xam nga xam ni murid yi ak fi jamono tolloog yitte yu bare yi yépp, bis bu ne lii ñëw ci information, lii ci njàngaleeg ci diineeg lépp, duñu mën a dajale lépp. Sàq mi moom day segg. Du man lu may wax rek de, déedéet. Leneen lu ñu waxee feneen te mu jëm ci lislaam, jëm ci sëriñ bi, di luy war a mën a doon luy jariñ wala luy bégal ab xol te yem ci bégal ko, bañ caa boole pugare, dañ leen di wuutu ci wàll googu noonu. Fa nu nekk la ñuy nekk, tànn ko, jox ko ñi yor sàq bi, ñu dugal ko ci biir. Loolu particularité sàq bi la. Maanaam yi ngeen ci gis yépp, bis bu ne di nga dégg fu nekk xeetu lu nekk nga gis ko ci internet bi. Ñu seet nag li murit bi mënut a ñàkk nag, ñu dugalal ko ko ci sàq mi. Moom bu ñëwee ci sàq bi rek da ko ci fekk. Loolu mooy particularité bi. Loolu bokkut ak nun nag lii nuy def. Ginnaaw bu defee lu dañoo am beneen rôle bu ñuy jouer ci sàq mi, mooy di leen tànnal nag, di leen beesal. Waaw, na sëriñ ba tànnee woon, nu di leen tànnal yi gën, Leen ko defal ci sàq mi, ngeen mën ñëw ci sàq mi di ko jariñoo. Ak it bokk na ci liggéey bi lenn rek ci liggéeyu sàq mi, sëriñ bi léeg-léeg am lu xew ci yoonu murit, ngeen jot information bi rek déglu ko, mu xew ci Sëriñ Muntaxa wala ci yoon wi wala ko fi wala leen. Nun nag duñu yem ci loolu. Li nga xam mooy sunu mission, bokk na ci sunu mission, loolee xew nun nu waxtaan ci ak yéen, indi ca nun lan ca war a mën a wax ci gën a leeral loola ngir ñu dégg ko ak gën koo mën a jariñoo. Ngir dégg dafa yombul te communication dafa am lu mu laaj. Moo tax léeg-léeg ngeen gis mbir xew ci yoonu murid ba noppi, nu ñëw taxaw mel ni ku ci def ay jàngat. Lu mel ni li fi sëriñ bi waxoon bu yàggul ci ndox mi, Lac de Guiers, gis ngeen ko ci biir sàq mi, liñ ci indi ci ay toppaat ay wax di ko barkeeloo ngir rek njariñ li gën a mën a yaatu rek la ci jublu, du leneen. Loolu it moo amoon ci ambassadeur u Arabie Saoudite bi, bi mu ñëwee ziyaare si Touba ak sëriñ bi, jàngat yi ñu ci def yépp gis ngeen ko, mu ngi ci sàq bi. Ku bëgg mën ngaa dem boo ubbee sàq mi, Saxum Touba l'officiel ci YouTube bi, fekk ko ci ak yeneen ak yeneen. Kon loolu dama doon rappeler rek wala dama doon fàttali rek particularité lu sàq mi jagoo, loo xam ni bu weesoo man mi ngeen doon néggandiku nu toog di waxtaan ci sëriñ bi ak ci lislaam, ci diine lépp, dama cee boole nag loolu man di leen tànnal, man di leen wëral fu ma gisee njariñ rek ñëw fas yéene sóob ko ci sàq bi. Nga xam ni kon yow mi nga xam ne da ngay topp sàq bi guddeeg bëccëg, bu xëyee xool ko, bu bëccëgee nga xool ko, bu guddee xool ko, saa yooyu ñëwee di nga ci fekk loo xam ni da nga xam ni mënoo ko woon a ñàkk, waaye noo doon def ba jële ko. Waaw, nga xam ne dañu jël fee, jël fee, jël fi, jël. Loolu mooy yu bari yu wuute yi ngeen di gis ci biir sàq mi mu ciy am, ndax mbir mi mën naa bari lool, waaye il faut ñu tànn ko nag, il faut ñu segg ko. Kon noo ngi jégalu ci loolu, ak leeral rek la woon ci yéen ñi nga xam ne yéen ngi topp Saxum Touba. Jërë ngeen jëf. Gis nañ mbokk yi commentaire yeeg jàpp geeg topp geeg sédd gi ñu koy séddale seen diggante ak yépp. Kon nag mi ngi noonu, ku ko jotit nii ma def man bëgg lépp taalibe yi jariñoo ko, yow it nga fexe ba boo ci jotee nga fexe ba taalibe yépp jot ci jariñoo ko. Ndax man bu ma soyoon fi ñu toll li may wax benn murit bu taxaw ci ko àdduna di nga ko dégg ak ku dib jullit te bëgg. Loolu nag dama koy def, kenn ku ne noonu la la ware. Kon ku ci nekk loo ci mën ci yaatal ga rek sa warugar la. Bu loolu jàllee nag, tey ñu war a waxtaan ci ñaari yëf ci jotaayu Murid Saadix bi. Bi ci jëkk mooy Sénégal war nañoo sant Yàlla bu baax a baax a baax, ñëpp a ko war a sant, waaye rawatina Sénégal laa wax nag bi yoon Sénégal. Bu ma nee Sénégal ma teg ci Afrique, bu ma nee Afrique ma teg ci nag li gën a mag mooy alamul islaam yi. War nañoo santaat Yàlla bu baax ci Serigne Touba. Monde islamique, Afrique, jullit ñi, Sénégal, taalibe murid yi war nañoo santaat Yàlla ci Serigne Touba. Sénégal nag moom war naa am fierté lool ci Cheikhul Khadim. Lu ko waral moom lañ bëgg a waxtaane tey, muy ñaari mbir. Ki gën a riche ci àdduna bi kan la? Ki gën a riche ci àdduna bi, ki ci ëpp alal ci àdduna bi, koom-koom, am-am, mooy Serigne Touba. Te alalam jooju mi ngi jóge ci alali Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko tibbale. Dinañ ko leeral lépp nag ci kanam, boobu la ñuy mujjee. Waaye bi ñu jëkk a wax mooy weer wii nu génn rek, mars, ci wenn weer rek Serigne Mountakha deful ay communiqué, yónniwul kenn fenn, defuñu ay propagande, mais dafa mel ni al alamul islami ñoo wuy si wooteb Serigne Touba ci wenn weer. Man gëm naa ni dans l'histoire du mouridisme mosee su la gis benn yoon ci diggante bu gàtt nii monde islamique bi ñëpp ñëw di siyaare si Serigne Touba. Al alamul islami, Cheikh Alassane dina ci dikk ak yéen bu mënta indi séquence yi ci wax jiit yii ma leen di wax yépp nag mi ngi ci biir sàq mi. Visite bu fi waaye def ci Touba rek mi ngi ci biir sàq mi, waaye photo yi mën ngeen ko gis. Dinaa ci tuddi lenn ci tur yi pour résumer rek mu bañ a ma gàttal. Ci wenn weer buñ ko tàmbalee ci ñëw ambassadeur Arabie Saoudite, mooy saadatu safir Cheikh Abdullahi Nafii, moo jëkk a ñëw. Ak ñëwin ma na mu demee wax naa leen ko, ñëw siyaare Sëñ Muntaxa, siyaare Touba, siyaare Sëñ Touba.
Kooku kon mooy représenté monde islamique bi, mooy ambassadeur Arabie Saoudite. Ñu jóge ca ay délégation yoo xam ne mënumaa wax ñëpp ñëpp ñëpp, mat nañ juróom-benn yu bokkul fu ñu jóge. Ñii jóge Côte d'Ivoire, ñii jóge feneen, ñu booloondoo ñëw siyaare Sëñ Muntaxa. Ambassadeur u Maroc, bu dee les pays maghrébins, kon bu ñëwee mel na ni ñëpp ñëw nañ. Nga ni ah moom est-ce que xam na ni am na fu des? Man la fan? Mu ne ma Moyen-Orient ñëwagul. Ma ne ko Iran ñëw na bërki démb, mi ngi sax mi gis ngeen ko. Man ngaa laaj fu des foo xam ne yaakaaroo ko woon, moom sa xalaat ko xalaat mooy fan? Union soviétique, Russie ak Ukraine, kenn woowu leen, ñu ñëw ba fi Serigne Touba sukk. Waxuma la nag seen li ñu doon exprimer di ko wax ci ay wax, nga xam ne yow murit bi ak jullit bi sax war naa am loo ci jàngate. Bi ñu ñëwee Touba, ñoom li ñu gis ak li ñu doon wax, kawe gi mu kawe. Waaye boole ci ñi nga xam ne ñooy ñëw, am na ci bari bu ñu nuyoo Sëñ Mountakha dañuy sujjóot. Waa Algérie gis ngeen leen, waa délégation Russie ak Ukraine ak ñeneen gis ngeen leen. Ak tariqa naqshbandiya, muy tariqa suufiya, ñii jóge Syrie, ñii jóge Jordanie, ñoom ñëpp ñu def ay booloo ñëw siyaar si Serigne Mountakha, siyaar si Cheikhul Khadim, ñëw Touba. Lii lépp ci wenn weer, mënuma koo lim de, dama leen di wax rek phénomène bi il faut duñ ko bàyyi mu jàll noonu, mënut a passé noonu, déedéet, du jàlle noonu. Loolu lan lay tekki? Talbiyatu daawa, wuy si gi àdduna islam gi wuy si Serigne Touba. Loolu nag dinaa leen wax fi ko sëriñ bi bind, maanaam l'universalité de la mission de Cheikh Ahmadou Bamba, woote Serigne Touba bi ni mu daje l'islam gépp gépp gépp, ni mu daje àdduna gépp. Loolooy leer fii léegi. Lan lay tegtale? Jullit ñi war nañoo am mbégte ci lii ñu am tey te mosuñu koo am. Amul benn kilifa diine ci kaw àdduna fi mu toll nii gu mbooloom islam mu dajee nii ak ñu dul jullit ñëw dëgmale la nii, siyaare la nii. Ñépp a baax, mais loolu amul fi ñu toll, Sëñ Muntaxa rek la am, macha Allah. Ñépp wuy si Sëñ Tuubaa. Mu mel ni jullit ñi dañoo am benn point de retrouvaille bu ñuy bëgg a trouver, am moo am bu bees. Nit ñi nag lii mooy Saxum Tuubaa, duñ ko tal. Man ma jóg nag décortiquer leen ko, waxal leen ko ngir nu waxtaan ci, ñu xam ko bu baax a baax, ak jàngat ci ak fas yéene ci jëriñu. Loolu war naa doon fierté Sénégal. Dafa mel ni sax dafa dikkaal doon tontu loo xam ni ku fi nekk ci réew mi wala feneen foo mën a nekk di xaw a diŋat, wala ngay am luy sikki sàkk ci mbirum sëriñ bi wala ci turuq suufiye yi, wala ngay wax mag ñi loo wërta wax. Léegi monde bi ñoom ñoo nit ñi talatuñ la, léegi talatuñ la. Monde bi ñoo ñëw léegi seet si Sëriñ Tuubaa ni ko yow a. Te kenn ku ci nekk bi nga ñëwee ci Sëriñ Muntaxa, band yaa ngi nii, dem leen ngeen déglu. La ko tàmbalee ci ambassadeur Arabie Saoudite ba ki mujj ñëw, ñoom ñëpp wax ji benn la. Algérie fàtte woon naa ko, ambassadeur bërki dem rek wala tudd naa ko sax. Ku ci ñëw nag ñu won la loo xam ni da lay jaaxal, ndax li nga doon dégg ak li nga fi fekk mu bees taq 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 da lay yéem. Loolu lan lay tekki? Tawxiidu sufuuful muslimin. Dafa mel ni jullit ñi dañoo ñàkkoon li ñu doon jéem saa su nekk di ko wut mu të, muy booleeg jullit ñi, benn jullit ñi. Dafa symboliser wu ci Serigne Touba te ala kulli halin day sotti. Loolu lay tegtale, wallahi alazim. Du woon monde islamique bi rek dem ñoo ñëw de, mais même ñu bokkul ñeneen sax ñëw nañ ci Serigne Touba. Kon nag mën nañ cee jànge ni kayfa laa wa huwa alqaa'il, kayfa laa wa huwa alqaa'il, kayfa laa wa huwa alqaa'il. Naka la mën a demee bañ a demee nii te mu wax moom sunu jàmbaar ji ni wa jaala al islaama wal qur'aana wadiatayni lii wallahu ala ma naqulu wakilun. Yàlla dénk na ma alquran ak lislaam, dénk na ma lislaam ak alquran. Kon mbokk yi, bayit wi léegi ngeen ko war koo mokkal ba mu saa yu ma waxee dinaa ko tudd. Wa jaala al islaama wal qur'aana wadiatayni lii wallahu ala ma naqulu wakilun. Yàlla dénk na ma islaam ak alquran, man Sëñ Tuubaa. Lii may wax nag, ku am ndimbal mën nga koo gëm, waaye ku ko weddi it Yàlla moom garanti na lii ma wax yéen.
Kon xanaa kuñ dénk lislaam, bu jullit ñëwee ci yow dajaloo doon benn, warta mën a jaaxal kenn. Kayfa la wa huwa alqaa'il lakin unaadi kulla albilaadi ila imaadi bila jalaa'i. Kayfa la, nu loolu nu muy bana ñëw gi lii xew nii, nu muy bañ a mën a amee, nu muy bañ a mën a amee? Te moo wax ni lakin unaadi kullal bilaadi ila imaadi bila jalaa'i. Maa ngi woo dëkk yépp, tous les pays, maa ngi leen di lancer un appel, ñu ñëw ci kan? Jàpp ci kii ma sukkandiku muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama cëslaay lii, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Loolu amul tey di. Kayfa la wa huwa alqaa'il wa bi yajaddidi sabil bila aidan aw alami, wa bi yajaddidi sabil bila aidan aw alami. Kayfa la, nu muy bañ a mën a amee? Te moo wax ni ci man la Yàlla di Yàlla jaarale yeesalu yoon wi, mu yoonu lislaam. Yeesal gi ci Yàlla man la koy jaarale, jaarale ko ci man, yow Yàlla jaaraleel ci man yeesalu yoonu lislaam. Kayfa la, nu muy bañ a mën a amee? Waaw. Wa bi yaxfad, wa bi yaxfad xifdan lam yakun, wa bi yaxfad al islaama xifdan lam yakun. Na nga aar lislaam, na nga wattu islaam, na nga protéger islam, jaarale ko ci man ci anam boo xam ne musta nekkal kenn ku dul man. Yii yëpp bu dajale sëñ bi, lu ngeen bëggoon? Wa bi yaxfad, bi yaxfad al islaama xifdan lam yakun. Waaye bi ci mujj nag, mënumaa wax yëpp, waaye nifaali wa ibqaa'i wa fawzi bila anan bi kaw nii xadimal Mustafa tatabayyanu, tatabayyanu. Fu mu jaar tasaaroo, fu mu jaar leer, fu mu jaar tas, fu mu jaar ni wasar. Waaw, nekk gi ma nekk di Xaadimu Mustafa ak ngañaay li ma Yàlla defal ma gañe ko, loolu day leer, àdduna dañ ci teg seen bët. Il faut mu leer, ñëpp leer. Yaakaar naa mi ngi leer di fi mu toll. Nifaali wa ibqaayi wa fawzi bila anan bi kaw nii xadimu Mustafa tatabayyanu. Sëriñ Tuubaa propagandul de, warul ni ñëw leen xam ma de. Lastu ajulu liltimaasi maarifa nakiratan kuntu wa sirtu maarifa. Lastu ajulu liltimaasi maarifa nakiratan kuntu wa sirtu maarifa. Man wëndeeluwuma pour ni ñëw leen ngeen xam ma man Sëñ Tuubaa di propagande wala déedéet. Man ku ñu xamul woon laa dem bañ xam ma far force. Kenn damaa xamul woon, Yàlla dem ba xamle ma. Waaw, nakira laa woon, léegi nag maarifa laa. Maanaam bañ ko xamul moom, kenn xamul lu mu. Yàlla ci ndimbalam ak yërmandeem nag xamal nañu kum, xamal nañu mooy kan, ba kenn mënu koo bañ a xam fi mu toll, far force xam ko. Yàlla na ca nangu nga topp nag. Kayfa la, naka la monde islamique bi di bañ a mën a wuy see Sëñ Muntaxa? Kayfa la wannaasu yajmacuuna almaal li agradin dunyawiya wal Muntaqa yajmacu almaal li agradin diiniya, ay diiniya maana diiniya wa dunyawiya. Nit ñëpp a ngi dajale àdduna di dajale poñet, koo gis mu ngi rëg-rëgi lu mu am rek ak lu mu dajale, denc ca banque yi ak loo denc lépp ak jur ak lépp. Al Muntaxa lii ñëw ci moom lépp lépp mi ngi koy dajale ngir lislaam. Bu teyee ma nga ci université ba, bu ëllëgee ma ngay xet ni ci mbënn ma, bu ëllëgee ñi nga xam ni lor nañ ci accident ba, bu ëllëgee, bu ëllëgee ba, waaw, nit ñaa ngi dajale li ñu yor lépp, kenn ku ne di korkoral di denc. Moom li ñu ñëw lépp mooy dajale lislaam ngir lan? Lu tabax doomu aadama, li binaa il insaan, ngir tabax doomu aadama. Haa hiya jamiatul xadim, insha allahu rabbi. Waaw, haa hiya jamiatul xadim, insha allahu. Waaw. Sëriñ Tuubaa, nun Sénégal waxoon nañ ko de, xëy na du ñi munta am tawféex duñ ko gëm, mais yàggatul de. Am na luy ñëw de, am na luy xeeñ de, waxuma pétrole ak gaz de, loolu ay yëf la.
Waaye am na luy ñëw de. Sénégal am na luy ñëw te nañ dem ba ci kanam. Ku ko Yàlla bëgg fekk loo, Yàlla na ko Yàlla def nu fekke ko. Waaye mbir a ngi ñëw. Ku xool jamono jii lii xew nii ba ci zahir si dong sax laa la wax. Ñi nga xam dañuy yëngu ci zahir sax ko xool rek xam ne am na lu xew. Am na lu nu Yàlla waxul de, am na luy ñëw de. Yëg-yëg nag mën naa am moom. Waaw, waaye am na luy ñëw daal. Ci Sénégal mel ni mu war a mel, tege ci dëgg. Ñu nangul Serigne Touba, nu dem ci kanam. Lu wér nag laay wax. Ndax nga ko gëm ndokk, ndax da nga ko weddi, awma problème boobu. Wallahi lazim, taluma ko. Ba ci zahir si rek laa la wax, boo xasee xam ni weer yi nu weesu rek la ko tàmbalee ca élection locale yi nga doon gis ak boo ca jógee, ku mu neex nag nel politique lay wax, kooku toppatoo man damaa jàng, nekkuma fi nga naan ba xaala xiila la xiila xaala xiila taxu ma fee toog. Ku bu la neexee nga wax la. Waaw, dama ne boo xoolee prise de conscience ba murit yi amoon mi ngi bëgg a law de. Kañ lañ ko am? Keroog ba sëriñ bi Yàlla waxee ni ko rabbi asxaabika bil himmati ca Mbàkke Kajoor, prise de conscience boobu taalibe yi amoon ba xoolatuñ kenn ku dul Sëñ Tuubaa. Mbir maa ngi, dama ni garab ga jebbi na nag, jebbi na. Di nga ma laaj indépendance amuñu ko ci 1960. Murit yi moom ñi ngi ko am ci keroog bi Yàlla waxee yonent bi ni ko neel Sëñ Tuubaa rabbi asxaabaka bil himmati, keroog lan am indépendance noonu. Bu la neexee nag yow mi nga xam ne da ngay théorie wala nga bëgg ay dalil, ay preuve, ma indi la ci ñaar rek. Keroog ba gouverneur général buur Njàmbur clamé Serigne Touba di ko boole gouverneur naan ko taalibe mi mën a lu ci Ndar nangootu ñoo joxe lempo. Ca jamono yooyu booba colon yi ne fi nangootu ñoo joxe lempo. Keroog ba Merlin di lire discours ba ci biir bureau gouverneur bañ téyee Sëñ Touba ci bureau ba, ba mu ne buur Njàmbur li ko war a def na ko, nit boo ko tegee ci barab mu gis fa la ko jaaxal wax la ko, te nee nañ taalibeem yi tax na déglootuñ sax buur Njàmbur. Kon xam nga ñun jëloon nañ indépendance bu yàgg. Ak ban ba sëñ Momar Mané di wax folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Boobu rek xam ngeen ni kon ñooñ jëloon nañ indépendance. Ak kañ keroog bi tubaab yi defee délégation administrative di dem ci yéen di fekk Serigne Touba résidence surveillée, taalibe yi yëg ko ni nañ leen boycotté bu ñu dem, bu ñu demul duñ fa fekk kenn. Tubaab yi dem def benn rapport keroog ci bureau Ndar lañ ko liir, maa ngi ak rapport bi, ni gis ngeen ni ci mois de mai bii jàll rek bi ñuy dem ci yéen di seeti sëriñ bi dañoo lànk ñoom ñëpp boycotté ni duñ ñëw pour soofal visite bi. Taalibe yi ba ñu amee indépendance du 1960, avant 1960 lañ ko am. Dinaa ci dellu si ay yeneen yoon bu soobee di leen topp sax xam rek. Kon li may wax waxuma ko rek nii déedéet waxi daanu ko déedéet, dama ni ay fee laa lay wax. Murit yi ba ñu jëlee indépendance booba colonisateur yaa ngi fi, booba lañ jëloon indépendance, booba lañ tàggoog tubaab yi, booba prise de conscience boobu lañ amoon, moo leen jàpp ba léegi nag. Prise de conscience ba nag moo leen topp ba léegi, moom la ñuy dund, moo tax dara yëngul leen. Dama ne nouvelle souffle am na lu néew ci kanam bu soobee Yàlla. Nu gis ni Sénégal war naa nekk nag ci yoon wuy dox di dem te tege ci dëgg, jëm ci kanam ngir àdduna, ngir nit ñi mën a préparer seen ëllëg àllaaxira. Ndax ku talalu dara ci àdduna doo mën a préparer àllaaxira. Nit ñi li leen jàpp lépp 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 ci sàggan yenn càggante fi jafe-jafe yi rek ko waral. Waaye ku ci nekk ci yenn yi di nga rus Yàlla, foo jaar di nga ko topp. Du lay nag, du lay ci nekk ci la neex, waaye yenn jafe-jafe yi rek moo tee nit ki daanaka ay daw dépense ba tisbaar raw ko la tàkkusaan raw ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye nag du lay de, du lay de, ma wax leen ko foofu, du lay wërta tax mu raw la. Kon Serigne Touba li taxoon mooy indi point bii, tomb bii mooy bokki Sénégal yi laa bëgg a xamal li leen nañ seetlu visite yii te dakkagul de, yemu fi de, damaa wax li ma mën a wax rek, yem fi li ma xam. Waaye Serigne Mountakha daal weer a ngi woo xamante ne bi àdduna sépp fàq nañ ñëw seet si Serigne Touba, te ku ci ñëw di nga dem ca barab ba siyaare ko, dem daaray kaamil, dem ca université ba, muy ñetti barab yoo xam ne benn bu ci nekk nii la ko Serigne Touba waxe woon. Xool leen ñett yi noonu ngeen ma ko defal bu ma fi jógee, bu ma fi jógee tey na mooy jumaa ji na egg, daaray kaamil na fi sax, ab jàngukaay.
Bil Mustafa lii ba nal qudduusu madrasatan, bil Mustafa lii ba nal qudduusu madrasatan biha yadulu aljahl, ci ak réer ci lay dañee. Kon nag noonu li nu war fi ñu toll mooy li may wax ni mën na koo jàppe lu am solo de, waaye li ko ëpp solo mooy mu jéem a appliquer nag. Lii ay wax la ngir jàngale, ngir xamle, mais appliquer moo nu dese ci moo manqué ni mu war a amee application. Théorie ak application. Nañ appliquer, nañ appliquer li sëriñ bi wax. Bu ñuy continuer rek di wax les enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba, les enseignements de Cheikh Ahmadou, les ba àdduna tukki. Nañ pratiquer les enseignements de Cheikh Ahmadou Bamba en commençant par la base, ñu tàmbalee ci base bi. Ci la Cheikh Saliou waxoon: jox leen ma ndaw ñi ma def li Serigne Touba defoon ci ñoom, li defoon ci mag ñi. Nan dellu ci méthode, la méthode khadimien, la méthode de Khadim, la méthode khadimien. Nañ ci dellu, méthode Serigne Touba. Lu nu laal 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 moderne bi, nañ ko jéem a màndaxe ak dëppale ko ak méthode Serigne bi. Buñ ko def rek, erreur dinañ dal. Manhajul xadim ci tarbiya, loolu rek lu gàllankoor moo ko gàllankoor fi ñu toll. Ñàkk guñ ko ñàkk a jox gëdd gi mu am rek mooy manhaju tarbiya, mën méthode d'éducation bu Cheikhul Xadim. Ñàkk guñ ko ñàkk a dellu si carrément ni mu war a nekk rek, loolu moo indi problème yu doon doon yi. Te wallahi lazim noonu la demee. Mboolem ñi du ma ci dikk loolu, dinaa ci dikk ci beneen waxtaan jotaay, ndax day yaatu, day yaatu lool, ndax li ci sama kanam nii ma war ko wax dafay lu bari te mënut a ñàkk. Kon tey li ma doon indi tey rek mooy ñëw visite yi ñi di ziyaare si Sëñ Tuubaa ci weer wi nu génn. Ay délégation xam mat nañ 20 jóge ci réew yoo xam ne benn bokku ci ak moroom, yëgoowuñu, tàggoowuñu, kenn ku ci nekk ñëw directement ci Sëñ Tuubaa. Bi nga ñëwee nga mel ni yow sa bopp li nga gis dal a jaaxal. Bokk yi, loolu mooy l'universalité de la mission de Cheikh Ahmadou Bamba, alamiyatu risala bu Cheikhul Khadim bi ko Yàlla jox muy mission bi. Kon Sénégal war nañoo puukarewu, waaye war nañoo jéem a jëfandikoo nag balaa keneen a ñëw nag, war nañoo jëfandikoo nu lii nu Sëñ Tuubaa yàkkal ba noppi. Rek waaye bu nu ëppale ci ndab li Sëñ Tuubaa yàkk, yàkk bii bu nu ci kenn ëppale, nañ ci xewlu, nañ ci xewlu balaa ñeneen ñëw di ko xewloo. Dégg leen wax ji nag, li ci kanam réew lu bët dinaa dellu si, ndaxte thème bii rek bu ma ci yemoon mën naa ci fanaan tey. Mënoon naa ko def panel, mënoon naa ko def forum, mënoon naa ko def conférence, mënoon naa ko def lu ne, mais ci sàq mi rek laa koy def fii. Néew ma duma ko def feneen, waaye dama ne daf koy def sàq mi fii mu njëkk. Kon mbokk yi, loolu laa bëggoon a indi. Serigne Alassane nag dina leen indil incha Allah rabbi lenn ci visite yi, bu mën a indi lépp yi ñu ci mën a indi yëpp seeni photo. Bu baat yi mën a ñëw ñëw, bu baat yi mënta ñëw ñu indi li nga xamante ni bii moom mooy photo yi. Kon lii tey mooy jataayu Murid Saadix pàcc bu njëkk bi. Kon ñu dem ci pàcc bu ñaareel bi incha Allah. Jërëjëf Serigne Alassane, jërëjëf mbokk yi. Kon ñaareelu pàcc bi mi ngi jëm ci ki gën a riche ci àdduna bi, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Du ma ne l'homme, parce que boo nee l'homme le plus riche, wax naa ko ci bu njëkk ba, mais daf ma rëcc. Mais loolu da dul tegginu, da dul dëppoo sax ak ki ngay wax, ki Yàlla bind te mu ëpp am koom, gën a riche ci àdduna bi, ëpp lu ci am-am, mooy Serigne Touba. Te ci am amu yonent bi la tibbe loolu. Yéen ñuy wax bala ngeen wax ma teel leen xamal loolu. Dama ne ci am amu yonent bi ci la tibbe loolu. Li tax wax ji nag ma di ko wax, dama santaat Yàlla bu baax, ndax léeg-léeg dinaay wax ay wax di ko xalaat, di médité wu ci sëñ bi rek ba dara dikkal ma, moom waxtaan ci, jekki-jekki loola am, maanaam ñu taxawal ko. Mi ngi leen di këri asaka yi, ay at ci ginnaaw laa ko doon wax te taxawal nañ ko, ma sant ci Yàlla lool. Mi ngi mel ni maison d'orphelinat bi, këri jirim yi, kër Soxna Jaar gi ci Touba, ca Sorano laa ko waxee woon, ca Bamba mos xam ja, ñu dem ba mu am amee Touba, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Lii nag li tax ma wax ko mooy dama ko naroon a denc sax ba ci waxtaan wu ñu bëggoon ma def ko ci barab ci koor gi, waaye mënuma ko xaar ndax sàq mi laa koy jëkkee. Mooy murit saadix boobu ñuy wax murit ñang, Di docteur fii ci Touba, di Murid Saadix. Bi ñu demee këram, bi muy dugal dongoy daara yi néegub góor di ko def ngir Yàlla, sàkku nu ñëw fa, dañ faa defoon waxtaan ak ñoom ci sëriñ bi. Foofee la ba jëkk, foofu xalaat bii ma leen di wax, foofu la ba jëkk dikkale keroog. Maanaam ni ma ko war a détaillé laa wax. Yàgg naa ne ci sama bopp nag, ndax damay jékki-jékki rek di médité wu ci sëñ bi. Ma jékki-jékki ba ci yàgg, fi ma toog ak kooku ci biir waxtaan bi laa ko ni: xam nga l'homme le plus riche? Ki ma doon laaj, ma ne ko ki gën a riche ci àdduna bi, xam nga kan la? Mu ne ma déet. Ma ne ko Cheikh Ahmadou Bamba la. Waaye nag su ma ko waxee dinaa ko détaillé. Wax joojee Serigne Alassane dina leen indi loolu. 2 weer ca ginnaaw laa ko waxoon. Moo tax bi ma déggee Serigne Mountakha wax lii, lii ngeen di seetaan nii, di ngeen ko seetaan ci biir, mooy topp ci sama wax jii ma leen wax ci Kër Murit. Serigne Mountakha wax lii ni li Yàlla may sëriñ bi wërsëg da cee bokk. Képp kuy jàkkaarloo man it ak koo mën a doon nag laa wax, moom nga war a yëg. Xam nga mooy lan? Mooy sentir ni alal ji nga yor moomoo ko. Xam nga l'homme le plus riche du monde, ki gën a riche ci àdduna bi, xam nga mooy kan? Xam nga ko? Sëñ Tuubaa la. Waaw, ki gën a riche ci monde bi. Dina jar leeral nag. Waaw, ndaxte bu ma ko waxee ku ne naan Sëñ Tuubaa moo gën a riche ci monde bi. Mboolem ku sant Mbàkke, ku sant Buso, Ñang, Jaxate, loo ku mën a doon, ak cheikh yeeg ñëpp, amu ci kenn koo xam ni yaa am sa xelum bopp ba millions yi nga yor wala milliards yi nga yor nga ni maa ko lijjanti ba moom ko. Lépp addi Sëñ Tuubaa la. Tàmbaleel ci man. Pajero yi ngay gis ak étage yeeg tool yeeg billet yi mag lépp, amu ci kenn koo xam ne sam pexe moo la ko may. Lépp addiye la. Addiye ji ko tax ñu di ko joxe Sëñ Tuubaa. Waaye de jógel foofu, bu fekkoon ni benn yoon la may. Lu tax sëriñ si lépp li ñuy dunde, yaa ngi may dégg, li sëriñ si dunde lépp par bis ak seenu njaboot, Cheikh Seck, Mbàkke, ku mën a doon, li ngay dunde par bis lépp lépp lépp, ku ko moom, ku tax nga am ko? Ndax kenn da cee man ni man maa ubbi woon boutique yor 500 francs di yaxantu di yaxantu ba am ay millions? Kenn mën na ko wax ci sëriñ si. Tool yi même bu ñu nee sëñ bi, sëñ bi dafa mën a bay li mu yor ci ay tonnes, tonnes yooyu ku la koy bayal? Est-ce que sa doom la ko bayal? Ay taalibe fa nekk di ko bay.
Sëñ Tuubaa moom la boroomam may, te boroom may gi yemale ko fenn. Lu ci mat, lu ci xaj yi dana feeñ, lu ci xat, lu ci xaj ci àdduna dana feeñ. Da xaj na xajul sax ci àdduna, waaye la ci xaj nag dana feeñ. Te wërsëg cee bokk. Waaw, mayam gi wërsëg da cee bokk. Wërsëg da cee bokk. Sama tey ci man sëñ Ibrahima, am nañu waxtaan woo xam ne dama ñëw rek ko fekk ko ci mbooloo, mu ñëw fekk mu taxaw ci moom, fi Modou Mamoun jëkkoon a nekk. Dama ne sukk, moo gën a sukk nuyoo ko, mu daal di jàpp suma loxo. As mbaar su ndaw su gàtt ngi fi, mu daal dem ba ci mbaaram, maa ngi moom rek, mu toog ne fa lañ toog. Ne ma dama laa bëgg a wax wërsëgu, ma wax tuuti rek, mu ne ma sax dama laa bëgg a wax wërsëgu murid yi ñuy wax, fu mu bàyyi ko. Ma ne tekk di ko déglu. Bi mu tàmbalee jàppoon naa ne li muy wax du ma ci xam dara, waaye xam naa lu mu doon def ci man. Mu ne ma wërsëg moom ñëw fi, ma nga àllaxira, ab dërëm moo fi ñëw, ab dërëm moo fi ñëw. Mu ne dërëm nag, ab dërëm moo fi ñëw. Moo ñeent fi tànk yëpp Rasulullah ko moom. Tànk bi la ñëpp bokk. Tànk bi juróom-ñeent yëpp xaram la. Loolu mooy àdduna li xew, banque yi yaa ngi fi xel. Loolu ab dërëm moo fi ñëw. Ñeent fi ak tànk yëpp Rasulullah ko moom. Mu ne ma tànk nag fukki su la. Juróom-ñeent yëpp xaram la. Benn bi rek moo ci lew. Mu ne bi sëriñ bi ñëwee, mu ne Rasulullah, 40 tànk yooyu ak jariñoom fi dafay xaju, ndax 40 at yi amul atte, 20 at yi amul ci jot. Ñu aj wërsëg woowee ci ñeenteel bi asamaan. Bi sëriñ bi ñëwee liggéeyal yonent ba mu gënal ko, ñu aji wërsëg woowee jox ko te jëmul ëllëg, jëmul ëllëg. Noonu sëñ Tuubaa, sëñ moo ko wax.
Moo tax ma ne li suñu Borom li mu may sëriñ bi, wërsëg da cee bokk. Da cee lenn la ci rek, lenn rek la ci. Wërsëg lenn rek la ci. Kon bu ngeen xooloo xalaatee loolu, da ngeen xam ne fi ngeen tàmbalee ak fi ngeen àkk ji, gaaw gaaw gi gàtt, da ngeen xam ko, da ngeen ci mën a xame ne dara la, dara ji muy Sëñ Tuubaa rek.
Ma ni man ndekete sëñ bi daf ma doon dimbali, alhamdulilahi rabbil alamin, ngir ma néggandiku ba mu wax lii ma gën a mën a yaatal sama wax joojee. Ndax man ba may wax loolu 2 weer ci ginnaaw la. Lii sëñ Muntaxa bi mu ko waxee léegi yaakaar naa ci weer lay toll wala yàggul. Ma sant ci Yàlla lool, sant ko sëriñ bi, nde man du ma ci dara. Ca wax jëma waxoon mu dëppoo ko si waxi Cheikh Muntaxa ji. Man nag damaa bëgg a indi détaillé, man laa ci détaillé wala yaatal bopp. Lu tax Serigne Touba gën a riche ci àdduna bi? Nan waxtaan ci zahir rek, ñu ndànk ndànk ak économiste yeeg ñëpp rek nag, ñëpp nañ ndànk ndànk rek. Sëriñ bi, murit yi ñaata lañu? Xam nga ni 6 millions yi moom mat nañ ko, 6 millions lu mu bon bon ëpp nañ ko, waaye lu mu bon bon mat nañ 6 millions, ëpp nañ ko sax. Loolu mooy li wér. Li ñu yor lépp nag ci alal, du ma ne sax 10% génne ko ci, déedéet, dama naan ñëpp kenn ku ci nekk alal ji nga yor alal Sëñ Tuubaa. Bu fekkee ne honnête nga, mën nga nangu ni Sëñ Tuubaa moo gën a riche ci àdduna bi. Waaye bu fekkee ne loolu te mënoo koo dégg, ma dikk ak yow benn benn. Sëñ bi, jamono bi Sëriñ Tuubaa feeñee ba léegi, la ko tàmbalee ca dërëmi ngordu ya lañ ko daan jox ci addiya, li mu daan dimbalee ay doomi aadama, li mu daan def ci alxuraan, di ko yëkkati ci alal, di ko def ci alxuraan ngir alxuraan, moom Sëñ Tuubaa. Loola bu fekkoon dañ koy tàmbali di ko wàññi léegi, boo ñëwee ci raay bi bi ko sëñ Modou Moustapha di defar, boo ñëwee ci jumaa ji, ci yàgg yi la wax yu yàgg ya, boo ñëwee ci raay bi ak jumaa ji ak jumaa yi Njaaréem, jamono jooju boo calculer xaalis boobu ñi ngay tuddi ay milliards yi der léegi, jamono yi yëpp yëpp yëpp, boobu fekk na moom juddooguñu, ñoom juddooguñu wala amuñu ko. Kooku nag boobu la tàmbalee am. Kon ki gën a riche ci àdduna bi muy Sëñ Tuubaa. Léegi seetal ñi nga xam ne ñoo di mboolem ku bokk ci Sëriñ Tuubaa ak noo ci bokke, Mbàkke wala Buso, Jaxate, Loo, Ñang, nu mu mën a doon, noo ci bokke rek te addiya di tege ci sa loxo. Xool leen addiya yooyu ba mu tàmbalee toq ba léegi, addiya yooyu te Sëñ Tuubaa moom ko, addiya yooyu ba mu tàmbalee toq ba léegi di dugg ci ay loxo laa wax. Xam nga alali Sëñ Tuubaa du loo xam ni dañ ko teg ci banque di liggéey, di teg ci banque, ñu naan mu yor na 1000 milliards, 3000 milliards, 4000 milliards, déedéet. Maanaam au jour le jour, bés bu ne, seetal dépense sub Sëriñ Tuubaa ci bés bi. Sëñ Tuubaa lan lay dépensoo ci bés bi? Dawalal sa xel ci mboolem koo xam ne bokk nga ci yoon wi di kilifa, sa kër li nga fay dépensoo, say oto, say kër, say tool ak la nga denc ca banque ba lépp, xool leen ko fi ndool, xalaat leen ko. Wax naa la ñu ma tudd ñii ñëpp nag laa la wax, kenn ku ne sa dep am na ñoo xam ne seen dépense lu mu bon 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 bon, toog nañ 50 at di dépense oo 20,000 par bis benn nit. Seetal nag ni nit ñooñu lu mu tuuti tuuti ci yoon murit, am na ci ñoo xam ne lu mu tuuti tuuti mat nañ million. Million nit boo xamante ni bii seenu dépense lu mu tuuti tuuti par jour dana mat 75 000 wala 50 000 bu tuutee ba tuuti. Pendant combien depuis 50 at laa wax. Boo duggee ci moo gën a riche ci àdduna, màggal Tuubaa soog a ñëw nag, maanaam weeru lëmm nga xool liñ ciy dépensé te muy alali Sëñ Tuubaa ci diggante addiya yi, liñ ciy rey, commerçant yi laaj leen ko, laaj ko compagnie aérienne yi yor avion yi, laaj ko transporteur yi, alali Sëñ Tuubaa jooju nit ñi di dépensé, laaj leen ko opérateur économique, laaj leen ko opérateur économique yi, laaj leen ko état bi ci état bi ñaata milliards lay am di bénéficier wu par année, ñaata milliards la état di bénéficier wu ci màggalu Tuubaa, li état di am rek laa wax, te muy xaalis bu Sëñ Tuubaa tax mu am. Nga soog a ñëw nag ci ki kooka lam ca am ki ak ki tax mu am ko, ki tax mu am loola moom ñaata la dépensé. Kon bu ma leen Sëñ Tuubaa gën a riche ko war a nangu. Ñaata la nit ñi dépensé ci waajtaayu màggal? Boo génnee li ñuy rey ak li ñuy lekk ak li ñuy naan, li ñuy sol ak li ñuy dugg bu ñu ñëw, compagnie pétrolier yi, loolu yëpp Sëriñ Tuubaa tax ñu di ko dépensé. Xam nga du ma tudd ña nekk Amérique yor ay milliardaires, xam ngeen leen, Du ma fi tudd benn tur di ko publicité, waaye ñooñu seen alal, c'est-à-dire Sëñ Tuubaa, dépense quotidien wu Sëñ Tuubaa, dépense quotidien, maanaam dépense wu Sëñ Tuubaa par bis, fi mu toll nii, bu fekkoon ni économiste yi mën nañoo góorgóorlu xayma ko, jot naa ni war naa mat milliard par bis, wala boog bu leen neexee ngeen ni 500 millions par jour, 500 millions par jour dépense quotidien. Waaw, murit yépp laa la wax. Demal ci kër Sëñ Tuubaa yi ci bitim réew, demal ci kilifa yi dem, ñu ñuy dem fépp bitim réew, addiya yi ñu leen di jox ak la ñuy indaale ak ñi nga xam ne ñu ngi yónnee ci yónneekaayu xaalis par weer, lépp Sëriñ Tuubaa tax. Loolu boo ko calculé, dama ne milliard dépense quotidien wu Sëriñ Tuubaa mat na milliard. Waaw, demal ba ci opérateur téléphonique yi, laaj leen ñoom li nit ñi jënd ci kër yi te Sëñ Tuubaa tax ñu di ko jënd. Événement yi xew, conférence yi ak cant yi, liñ ciy rey te Sëriñ Tuubaa tax, Sëriñ Tuubaa moom ko, liñ ciy rey ci nag ci cant yi, cant boo xam ne at bi yëpp ay cant la ak i conférence lépp ak i màggal. Waxuma la màggal ku mag de, barki dem rek Daaru Musi, sëñ Masamba ngi nii, Daaru Salaam, yooyu yëpp. Léegi nag boo noppee calculer nag lii ñëw ñu di ko jox Sëñ Tuubaa directement, nga xam moom day jaar ci Sëñ Muntaxaa. Xam nga ñëw gu ma ci wax waxi université bi, centre de dialyse bi barki démb ñu tabax ko, centre de dialyse bi gën ci Sénégal gi yëpp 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 yëpp, bi gën ci Sénégal, ñu tabax ko ci alal Sëñ Tuubaa. Infrastructure yi nekk ci Touba yëpp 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 nag mënuma koo lim. Kon li ma bëggoon a layal par layal, li ma bëggoon a leeral, nde awma lu may layal. Layal mooy loo xam dañ lay wax loo xam nga bëgg fay la ne fa déedéet. Lu may leeral laa wax, loo xam kenn mënu koo dindi. Serigne Touba mooy ki gën a riche ci adduna bi. Même ponkal yi ngay dégg ñi nekk ci adduna bi, nekk Amérique wala France, nga leen dégg ñuy borom milliardaire ay ñooñu, seenub xaalis buñ dee dépensé jour, dépensé ba dépensé ba dépensé, eggul foofu. Te weer wi dee, bu dee seen bénéfice ca banque ba lay nekk, mu nga tëdd ca banque ba. Kii nag xaalisam day circuler ci fii la fi sabilillahi, ci yoonu l'islam. Chaque jour que jëfee dépense bi ci yoonu l'islam la jëm. Xam nga waxuma la sëriñ si kilifa yi, li ñuy maanaam li ñuy jënd ci ordonnance, li ñuy xettal ci ay doomu aadama, li ñuy fay ci ay bor, li ñuy dimbali ci nit ku nekk ci situation yooyu yépp boo ko calculer. Dikkal nag Touba ci boppam rek, Touba rek, seetal Touba rek, yemal Touba rek gën. Xam nga demoon naa bitim réew, kër yi Sëñ Touba ya fa nekk ak lañ fay dépensé ak yooyu yëpp demoon naa ci. Xam naa sax du ñàkk ku seetaan waxtaan wi dina ci commentaire fàttali ma ci leen, ndax mënu maa wax lépp. Wér na ma ne am na roq bu ma fàtte, waaye bu ma waxee rek xam ngeen ni lii ma wax sax rek doy na sëkk. Ñaata nit la sëñ Fallu yóbbu Màkka, sëñ Modou Moustapha, sëñ Saliou, sëñ Sidi Mokhtar, Alaaji Baara, sëñ Muntaxa mi, sëñ Abdou Lahad? Ñaata nit la ñu yóbbu Màkka? Ñaata billet Màkka? Ñaata alali sëñ Tuubaa lañ dagg jëlee ci alali sëñ Tuubaa yóbbu ko nit Màkka? Ñaata daara moo nekk ci Touba yoo xam ne fi ñu toll nii ci alali sëñ Tuubaa la ñuy dunde, moo leen di dundal, ndax taalibe sëñ Tuubaa ñoo leen di jox addi sëñ Tuubaa muy xaalisub sëñ Tuubaa. Ñaata daara, ñaata jumaa ñooy consommer courant fi ñu toll di fay facture courant ci biir jumaa yi? Waxuma jumaa ji de, li nekk Tuubaa lépp laa wax par weer. Laajal waa poste la fay jaar ci ñoom. Demal ci àll bi nga laaj leen ñiy bay li ñuy jële ci seeni tool ci at mu nekk, li ñuy jële ci seeni tool ci addiya di ko jox sëñ Tuubaa, baykat yi laa wax, waa kaw gi. Xoolal loolu. Kon yaakaar naa bokk yi, bu ma nee Serigne Touba mooy ki gën a riche ci monde bi, bu fekkee nit nga koo xam ne rek, même boo dee économiste sax, xam naa professeur Babou moomu nekk université, yaakaar naa dina ma ci mën a gën a dimbali ak yeneen économistes yi mel ni moom. Mais ki gën a riche ci àdduna bi daal, billaahi, mooy Serigne Touba. Waxuñu nag xaalis boo xam da koo jàll fee ñu joxe ñu, déedéet, maanaam xaalis boo xam day circuler au jour le jour, dépense quotidien wu Serigne Touba. Milliard bi moom, li ma wér mooy bu économiste yi góorgóorloo dimbali nu. Xoolal barki dem rek ma jaaral ci ndokkeelaale Serigne Mamor ci université Cheikh Amadou Bamba bi nga xam ni pour la première fois dans l'histoire ay licenciés yu am arabe ci Sénégal gépp mu génn ci institut Al Azhar, université Cheikh Ahmadou Bamba. Gis ngeen leen, 29 nit, licence yi diine ak licence yoo xam ne jàng nañ mbay lañ leen jàngal, ñii ñu jàngal leen leneen, adduna ak àllaxira lañ fay jàngale. Loolu musta am. Calculer université boobu lu koy doxal, lan moo koy doxal? Alali Sëñ Tuubaa koy doxal, alali Sëñ Tuubaa koy doxal ak yeneen école yi nekk ci biir.
École yi sëñ Cheikh Mbacké yi nu mu toll woon, li koy doxal la àll sëñ Tuubaa. Waxuma UCAB bii de, mais El Azhar yi rek, El Azhar yi nekk ci biir Sénégal yépp rek, lu mu bon bon naa leen woon 100 000 élèves. École privée bi gën a mag ci Afrique, ëpp lu mu yor ci ay élèves ci Afrique, mooy école sëñ Mourtala. Afrique lépp laa wax nag, waaw. Entité boobu wëral nag bu la neexee, wala boo ko xamee nga wax ma. Waaye li ma jàpp daal fi ñu toll nii, xalaat naa ci Égypte fu ne, waaye école privée boo xam ne privé la, dem ba yor li mu yor lu toll noonu ci élève, ah, bu ko benn jiitoo it de, dama yaakaar ni kon mooy ñaareel ba looy doon. Sous région bi rek waxaale wu ma ko moom. Xanaa kay ci dëkk yu mag yi nga bay wax, xëy na Égypte mooy wax wala feneen wala feneen, te bu fekkee wóoruma itam. Waaw, kon mbokk yi, lii moo doon tey jataayu Murid Saadix, ñu indil leen ko. Albayaan nag moo ci topp diggante samedi ji ak dimanche, waxtu wu ne rek da ngay fexe ba kole woog Saxum Touba rek, suba, bëccëg, ngoon ngay xool rek. Albayaan bi bu soobee Yàlla dina ñëw, mooy jàngat yi ñuy def ci tolluwaayu réew mi ak taxawaay bi ak tolluwaayu réew mi ak li nga xam ni bëgg nañ ko ci laabir suñu bopp, laabir ko ci ñëpp, li maslahatil jamia, pour l'intérêt général. Donc mbokk yi, ñu ngi leen sant, leen gërëm, di gërëm ñi nekkoon ci liggéey bi yëpp, Serigne Alsane Sané, Serigne Cheikh, Serigne Modou Guèye, ñoom ñëpp mbokk yi nga xam ne ñoom lañ dénk liggéeyu Saxum Touba, ñu di ci taxaw taxawaay bu rafet, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Loolu moo doon jataayu Murid Saadix ak Saxum Touba. Kon bayaan bi incha Allah ngeen topp ko, dina ñëw incha Allah rabbi.